Mais façon yoon bu mel nii, boo ci jaaree mën nga saxal lu jugee ci sëñ bi ak lu ci jaar.
Kon baax na, d'accord, baax na, jërëjëf. Nañ jàll ci débat bi ci sifa di ñëwal.
Léegi soo ñëwee nga jaaral ma ci yoon yooyu noonu, nga saxalal ma téere bi ne Tabari moo ko bind. Wala boog am na yeneen yoon itam yuñ ko mën a saxalee. Bii tamit xëy na xam naa ne xam nga ko, mais dama koy wax pour mbokk yi. Ibnu Hajar wala Sëriñ Diw, boo ko fekkee ci beneen téereem muy wax ba tudd turu benn téereem, par exemple nga fekk Baye Niass ci benn téereem bu tudd Jawahir Rasail, mu wax ba mentionné ci Kashiful Ilbas, jox la ci référence, loolu day wéral ne kon moom moo bind téere bi. Wala mu wax ba mentionné ci benn xasiidaam bu mu bindoon ci beneen téere, comme Ibnu Hajar def na loolu, maanaam ci Fathul Baari bind na mentionné ci ay téereem ne la wax naa nangam ci sama téere sàngam. Boobaa da ngay xam ne kon wax ji sax na ne Ibnu Hajar moo ko bind. Voilà, par exemple léeg-léeg mu tudd benn turu saxaabi ne la tarjam naa ko fil isaaba, tarjamal naa ko ci isaaba, kon da ngay xam ne isaaba bi Ibnu Hajar moo ko bind, authentique na jógee ci moom, comme ni Fathul Baari authentique jógee ci moom, ainsi de suite. Loolu tamit ay muashiraat la, léeg-léeg ay indices yu wane ne waa ji moo bind mbir mi. Bref, defal ma sama 3 minutes yi ñu dellu ci liñ doon wax. Léegi boo amee benn téere Tabari parallèlement bu mu tuddee téereem boobu noonu at tafsir, ne la wax naa nangam ci ab tafsir wala nangam, indi nga indi ko. Wala boo amee isnaadu wax ji ba ci Tabari nga indi ko, wala boo amee maxtuut bi bu Tabari bind nga indil ñu ko, après ñoo xam ne wax ji sax na jógee ci Tabari. Non, xool leen mbokk yi, man weddiwuma loolu ci Masaalikul Jinaan. Ah, dama doon joxe parallèle rek, dama doon joxe exemple. Xam naa ne man Masaalik aw ma sikk sàkk ne Sëñ Tuubaa moo ko bind, ah, sérieusement. Mais dama ne Sëñ Saliou au pied levé comme ça. Pied levé, bu ngeen ko xamul, xëy na doomu daara yi, mooy nga bett nit comme ça nii laaj ko dara. Mënuma koo wax ci Masaalikul Jinaan, mais soo ma ko laajee ci mbiru bàyyi léegi ma génneel la ko. Alors léegi li ñu doon wax ci Oustaz Mohamed Ba, wallaay cours gratuit kay, man salafiste yi dañ maa jaaxal quoi, xaw ma mutamasifa yi. Léegi sëñ Saliou, taalibi Oustaz moderne, doo ma dimbale ci sama question yi ma la laajoon sànq. Nañ ñëw ci baatu istawa. Baatu istawa ci alxuraan bi nga xamante ne ci moom ngeen di sukkandikoo ne Yàlla dafa yemoo. Istawa ñëw na ci alxuraan ay yoon yu bari. Bi ci njëkk ci suratul Baqara la ñëw, Yàlla di wax ne huwa allazi xalaqa lakum ma fi l ardi jamian summa stawa ila samaai fa sawahunna sab'a samawat. Gis nga fi summa stawa ila samaai la wax, waxu summa stawa ala al arsh. Suratu Araf mu ne inna rabbakum allahu allazi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin summa stawa ala al arsh. Suratu Yunus inna rabbakum allahu allazi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin summa stawa ala al arsh. Suratu Ra'd allahu allazi rafa'a samawati bi ghayri amadin tarawnaha summa stawa ala al arsh. Suratu Taha arrahmanu ala al arshi istawa. Suratul Furqan allazi xalaqa samawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayamin summa stawa ala al arsh. Suratu Sajda allahu allazi xalaqa samawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayamin summa stawa ala al arsh. Damay njëkkanteeg temps bi. Suratu Fussilat summa stawa ila samai wa hiya duxaanun fa qala laha wa lil ardi itiya taw'an aw karhan qalata atina taa'iin. Suratul Hadid huwa allazi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin summa stawa ala al arsh. Baatu summa stawa, summa stawa yi ngay gis ci alxuraan yëpp, lan nga ciy seetlu? Bi ci njëkk mooy saay bu summa stawa ñëwee ci alxuraan, ginnaaw xalaqa samawati wal arda la, wala baat bu koy niru, comme lu mel ne rafa samawati bi xayri amadin tarawnaha. Maanaam saay bu Yàlla tuddee summa stawa alal arsh, waxu qadiyatul xalqi lay wax, maanaam processus de création, dafa sàkk nangam, sàkk nangam, summa stawa, sàkk nangam, sàkk nangam, summa stawa. Li benn la. Fi seen jumte li jugee yéen mutamaslifa yi mooy ñàkk xam luxa d'abord ci baatu arrahmaanu li muy tekki. Ngeen jël rahmaanu tekkee ko rek ne moom mooy ki yërëm gaa yi ci àdduna, mooy ki rahim, mooy ki yërëm gaa yi ci àllaaxira. Mën naa am maanaa boobu, mais loolu maanaa saanawiyam la. Maanaa wu ëwwalu rahmaanu mooy kiy créer les liens de parenté, te loolu seen xadis yi ñoo ko wax, seen xadisu Buxaari boobu noonu. Yàlla ngeen ne yonent bi moo wax ne Yàlla moo créer les liens de parenté, jëlalee ko cosaan ci turam arrahmaanu. Moo tax xoolal, seetlul bu baax, foo gis turu arrahmaanu ci alxuraan, xaaliban laa wax, waxuma fépp, mais xaaliban foo gis turu arrahmaanu ci alxuraan dafay am relation ak lien de parenté wala créer dara. Yaa abati inni axaafu an yamassaka azabu min arrahman. Lu tax? Parce que seen lien de parenté. Yaa abati, jëlal sa 3 minutes ba ma ñëwaat.
Jërëjëf. Bi ci des rek mooy yaa ngi may laaj fa may njëkke, mooy ma wéralal la ni Tabari moo bind ab tabsir, ma indil la sanad bi, Te yaa ngi nii wax nga fii sànq daal ne gëm nga ne Masaalikul Jinaan Serigne Touba moo ko bind, te xamoo li nga xamante ne nii moo di sanad bi. Yow gëmoo ne, yow gëm nga ne Masaalik Serigne Touba moo ko bind, te amoo ci benn firnde, amoo ci sanad. Alors que nga may laaj lan mooy wane ne Tabsir Tabari moo ko bind. La ma la waxoon rek laa lay tontuwaat. Heure boo ma wéralee ne Masaalikul Jinaan ak Kifaayatu Raaxibiin Serigne Touba ak Seydil Hadji Malick ñoo ko bind, incha Allah heure boobu saa boo ko defee rek yéegal ma fii ci live bi, ma leeralal na ni da nga maam Tabsir Ibnu Jarir at-Tabari moo ko bind, incha Allahu rabbi. Wax lay ci itam li ci ay boroomi xam-xam wax ci ne moom bind na ko wala bind ko. Am na lu ma jot a xam, mais damay xaar ba nga wéralal ma ni ma Masaalik sëriñ bi moo ko bind. Bi ci des mooy nga bëgg ñu ñëw ci baatub istiwa googu, comme suñu borom li mu wax ci suratu Taha, arrahmanu ala al arsi istawa, ak yeneen i bërëb rek, summa stawa ala al arsi. Loolu dafay tegtale ne suñu borom Yàlla ma nga yemoo ca arasam ja, ma nga yemoo ca arasam ju tedd ja. Waaw, arrahmanu mooy suñu borom subhanahu wa taala ci jëmmi boppam, dafa bokk ci ay turam arrahman. Istawa ala al arsi, borom bi Yàlla yemoo na ca arash. Kon loolu dafa leer, suñu borom Yàlla yemoo na ci arash. Bu ñu nee Cheikh Baye kat yemoo na ca otom ba, Cheikh Baye yemoo na ca séesam ba, lii dafa leer naññ. Bu boobaa nit ñi mi ngi noonu, xam nañ ne kii kat li mu wax ni dafa leer. Ànd ak loolu yëpp nag, ñun duñ fa jiima nekk naan dañ koy tafsir wala dañ koy ta'wil. Déedéet, amiruha kama jaat, parce que ba tey day duggaat ci buntu sifaat yi. Te buntu sifaat yi, bul fàtte ne Cheikh Baye dama ciy respecté la nga xam ne moom la ca waa salafu saalih waxoon, muy imaamu Malik ak imaamul Awzaa'i ak Sawri. Lañ ca waxoon mooy lii nga xam ne moo di mbirum sifaat yi, arrahmanu alal arshi stawa, amiruha kama jaat. Borom Yàlla nee na yemoo na ci arasam ja, noonu laa koy waxee ne borom bi Yàlla kat yemoo na ci aras, pare naa ca, mi ngi noonu. Ba ca des tamit mooy suñu borom Yàlla lii wane ne moom daa nekk ca kaw, lay wane ne moom daa nekk ca kaw, loolu moom moo ko wax: yaa Isa inni mutawaffiika wa rafi'uka ilayya. Yow Muusa, man maay ki lay faat, yëkkati la, indi la ci man. Yëkkati lu nekk ci suuf nag la ñuy yëkkati, lu nekk ci suuf loolee la ñuy yëkkati. Kon dañ lay yëkkati indi la, cela veut dire que ne kay yëkkati kooku, kon kooku ma nga ca kaw. Lu nekk ci suuf képp nag lañ mën a yëkkati moom, mi ngi noonu. Yaa Isa inni mutawaffiika wa rafi'uka ilayya. Waxoon na fen tamit daal ne bal rafaahu llahu ilayhi, bal rafaahu llahu ilayhi, Yàlla yëkkati na ko indi ko ci moom. Kon cela veut dire que ni nekkoon na ci lu suufee, mu yëkkati ko aj ko ci kaw. Kon foofu dañ cey tegtaloo ne suñu borom subhanahu wa taala ma nga ca kaw. Am na feneen tamit, am na beneen aaya boo xam ne aussi tamit day wax lu mel noonu, comme suñu borom Yàlla amin, nu mu ko waxee sax, am amintum man fi samaay, am amintum man fi samaay an yursila alaykum xaasiban fa sataalamuuna kayfa nazir. Temps ba ñëw na, incha Allah dinaa ñëwaat ci yeneen aaya yoo xam ne day wax yooyu yu firndeel na Yàlla mi ngi ci kaw. Bismillah, ñëwal.
Jërëjëf. Xam naa Seydi, dafa mel da ngaa bàyyiwul xel bi ma lay wax ne li ma doon wax ci téere yi sànq, c'était pas du second degré, bokkul woon ci waxtaan bi. Maanaam soo ma laajee Masaalikul Jinaan, Masaalikul Jinaan du suñu point waxtaan. Yow istishhaadee woo ko actuellement, man istishhaadee ma ko, nii Kifaayatu Raaxibiin, nii Kaashiful Ilbaas, alors que téere bii ma la laaj ni moom mooy suñu point waxtaan, parce que da nga cee tibbee. Su doon damaa tibbee ci Masaalik, boobaa mën nga maa laaj ne naa la saxalal Masaalik. Mais fi mu toll nii, li ngay def mooy ñi ngi wax ci politique, nga di ma laaj ci football, ça n'a rien à voir. Téere bii nga ma lay laaj ni da nga cee tibbee moo tax ma laaj la ci. Lu tax laajuma la ci Bidaaya wa Nihaaya bu Ibnu Kasir, wala ma laaj la ci Mudawwana bu Ibnul Qasim wala Soxnoon? Lii da nga cee tibbee moo tax ma laaj la ci, mais man Masaalik tibbeewu ma ci ba nga ma ciy laaj. Donc soo mënee tontu nga tontu ma, soo mënul tontu nga dogal ngant. Mais wax naa la quand même méthodologie yi nga xamante ne ci la ñuy jaar pour saxal. Te loolu su ma ci sukkoon, su ma ci sëggoon pour saxal Masaalik, mën naa contacter léegi samay lien ci mouridisme, ut maxtuutu Masaalik wala yu mel noonu, saxal ko, su doon mooy sama maxallu baas. Mais du sama maxallu baas. Beneen bi mooy baatu rafa'u nga ne, rafu nga ne fépp foo ko gis Yàlla nee na lu nekk ci suuf la ñuy yëkkati. Bon, Yàlla wax na ci Alxuraan ci suratu Mujaadala: yarfau llahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Ndax boroom xam-xam yi dañ leen a tegal benn stand ñu yéeg sut gaa yi ci kaw, kawe ba faw. Wa jaa'ilu allazina tabauka fawqa allazina kafaru ila yawmi alqiyamati. Fawqiya boobu noonu, ndax bis penc Yàlla day jël ñu toppoon yonent Yàlla Isaa, tegal leen ay escalier ñu tiim nit ñi ba bis penc, wala ci àdduna fii sax daf leen di tegal ba Diomaye Faye moo nekk ci kaw bopp réew mi, moo kawe ci bopp réew mi, ndax dafa tegtal ne moo sut ci réew mi? Bu doon Abdou Diouf la sax nga mën a wax ne moom il faisait presque 2 mètres, mais Diomaye Faye ñaata nit ñoo ko sut? Même ci gàddu ko da ngay gis ko ko sut. Këram bi, palais bi, am na ay immeuble yu ko sut fuuf, te moo nekk ci bopp réew mi, moo kawe ci réew mi.
Donc rafa maanawi la, waaye du rafa xissi boo xamante ne da ngay intiqal min makaanin ila makaan. Yàlla soxlawul place walis place. Alors quant à am amintum man fi samaai, dinañ ci ñëw, mais nañ taxaw ci istawa d'abord. Dama ne leen seen problème ci istawa bi mooy problème mu luxa. Sulaasi wu istawa mooy sawiya, d'accord? Et nee naa la fépp foo gis baatu istawa ci alxuraan, summa stawa ila samaai, ginnaaw xalaqa samawaati wal arda la, wala baat bu ko niru lu mel ni rafa samawaati bi xeyri amadin tarawnaha summa stawa. Kon yéen seen xalaat fi mu waroon a dem, su fekkoon ne Ibnu Taymiya ak ñoom Barbahari ñi leen nàmpal lii doon nañ xalaat tuuti, mooy wax ji Yàlla waxu sàkk lay wax, waaye waxut waxu dem toog yemoo. Bind naa asamaan ak suuf ci 6 fan, summa stawa ila samaa, ngeen dem toog dafa yemoo. Kon mel ni day mel ni li chrétiens yi di wax, Yàlla dafa bind asamaan ci 6 fan, bu pare mu sonn ci juróom-ñaareel bi dem toog noppalu. Seydi Ali, maa ngi tuub de, nee na match amical la. Maa ngi tuub, mais gars yi ñoom ñoo ko. Bref, Mohamed, bu fekkee sëñ Saliou bëgg na ngeen yokk temps bi 5 minutes pour mu mën a wax li may wax. Bismillah. Seydi, bismillah.
Cheikh Baye, amoo dalil. Ginnaaw ba ma la saafee saaf yoo xam ne leer nañ, ñëpp ci mbooloo mi xam nañ ne saaf naa la moom. Loolu moom amut sikki sàkk ci ne saaf naa la. Dama lay indil ay dalil, indil la aaya, indil la xadis, indil la waxu waa salafu saalix, nga naan ma Diomaye Faye ngay dem ci politique. Cheikh Baye, bu fekkee mënatoo, da ngay yëgal Seydi Aline mii mu jël wàllam. Moom tamit mi ngi fii ci suuf, daa war a yëg, dina jël wàllam moom Seydi Aline. Day daw, day daw, day daw. Bi ci des mooy, Cheikh Baye, yii nii nga xamante ne nii maa ko saxal fii, nekkul ne sama coobare bopp moo ko saxal, déedéet. Suñu borom subhanahu wa taala moo saxalal boppam mbir yii. Suñu borom Yàlla moom moo ne dafa yemoo ci aras ja. Lii dafa leer naññ. Léegi lan moo tax ngeen bëgg a jël wax jooju noonu di ko ta'wiil ak naan ay Yàlla nekkul ci aras ak yu kenn xamut? Buñ ne Yàlla day wàcc, ngeen ne Yàlla wàccut, alors que ni loolu mooy li sax ci aras ak yu kenn xamut. Buñ ne Yàlla day wàcc, ngeen ne Yàlla wàccut, alors que ni loolu mooy li sax ci Waaye desan bi ci des tamit mooy wax ji nga xamante ne nii Mawlaana tabaraka wa taala ba tey wax na ko, a amintum man fi sama. Loolu rek daa waroon doy sëkk, a amintum man fi sama, man fi sama. Mais lii dafa leer, a amintum man fi sama la wax. Moo tax boo demee seen sëriñ Abul Hasan al Ashari daf koy wax, nee na suñu boroom subhanahu wa taala kat moom mi ngi ci kaw suuf, waaye nekk mi ngi ci kaw asamaan, mais nekku ci kaw suuf. Seen sëriñ Abul Hasan al Ashari daf koy wax ci risaala, risaala ila ahli saxri, nee na suñu borom Yàlla mi ngi ci kaw walif ci suuf. Nee na Yàlla nekku ci suuf, moom daa dàq na Yàlla mi ngi ci suuf. Te loolu sa sëriñ moo ko wax, Abul Hasan al Ashari moo ko wax. Donc kon yow Cheikh Baye, yow lii ngay wax fii nii da ko tabax sa suba ba tey, kan moo ko fi wax? Indil ma li Yàlla wax ak li yonent bi wax ak li waa salafu saalix wax. Mais boobu ba tey sa xel ngay demee di dugg. Xam naa da ngaa namm géopolitique, parce que panel bi am nga fii benn 30 minutes pour géopolitique, nga bëgg maa dugal ci Diomaye Faye. Loolu aussi tamit, loolu ça ne marchera pas avec moi. Bu dee français yu jub na, indil ma aaye buy wane ne borom bi subhaanahu wa taala yemuwul ci aras. Indil ma aaye buy wane ne Yàlla nekku ca kaw. Boo ko amul, nga indil ma xadis comme ni ma la indilee xadis buy tegtale ne suñu borom Yàlla mi ngi ci kaw. Indil la itam li ci waa salafu saalih wax, te kenn jiituwu ci Tabari, kenn jiitu ci al imam Malik, imaamul Awzaa'i. Ñoom nee nañ mbir yi nga xam ne moo di aayay sifaat yi, nañ ko bàyyee noonu mu dikkee, amiruha kama jaat bila kayfin, am ci yeneen téere yoo xam ne inna bila tafsirin. Li dafa leer. Kon xadiisu sifaat yii dafa leer. Nekk gi mu nekk ci kaw tamit moo tax mu war a wàcc. Moo tax yonent ne yanzilu rabbuna xiina yabqa sulusul layli al axiri fa utiyahu man yastaghfiruni fa aghfira lahu. Buxaari indi na ko, Muslim indi na ko. Nee na suñu boroom subhanahu wa taala day wàcc ba ci asamaanu àdduna si. Waaw, kon kay ku nekkoon ci luy wàcc kay daa féete ne lu nekk ci kaw la. Boo tegee sa kaw sa sab kaas ci kaw te daal di ba ca kaw la.
Man maa déggatul wala?
Bu fekkee live bi la, est-ce que du ngeen tàppate ba xam dina yéeg tuuti? Sëñ Saliou, déggatuma la de.
Diggante Nawawi ak Malik ñaata siècle la? Diir bu gudd a gudd a gudd la. Kon dama bëgg li ngay wax, Cheikh Baye, nga indilal ma ko dalil. Yanzilu rabbuna gi day tegtale ne suñu boroom subhanahu wa taala kat ca kaw la nekk, ndax bu nekkutoon ca kaw du jar ñu naan ay yanzilu rabbuna. Waaw, du jar mu naan yanzilu rabb.
Ma ne la istawa sulaasi wu sawiya la. Am na ay mushtaqaat yu ñëw ci alxuraan ci saawa ak sawwa. Ñetteel bi mooy istawa. Xatta iza sawa bayna sadfayni qaala anfuqu xatta iza jaalahu naaran, fële ci zul xarnayni. Wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, même sulaasi bi la. Léegi baatu istawa bi ñëw feneen ci Muhammadu Rasulullah, ci fa muy waxee naan kazarin axraja shat'ahu fa azarahu fastaxlaza fastawa ala suuqihi yujibu zuraa liyagiza bihimul kuffar. Léegi su Yàlla ne istawa ala al arsh, lan mooy arsh d'abord? Yéen da ngeen ko jël def ko benn chaise wala benn gàngunaay bu Yàlla di toog. Yàlla moom moo ñu xamal ci alxuraan lan mooy arsh. Mooy subhaana rabbi samawati wa rabbil ardi rabbil arsh. Kon as-samawaatu ñu ngi fi, al ardu ñu ngi fi, al arsh mu ngi fi. Kon al arsh mooy lépp lu génn asamaan ak suuf, lépp lu dul asamaan ak suuf dafay dugg ci arsh. Léegi Yàlla ne la moom moo bind asamaan ak suuf boobu ci 6 fan, topp mu bind arsh. Lii lay tekki summa stawa alal arsh yi ngeen di gis, lii lay tekki. Yàlla moo bind asamaan ak suuf, topp mu bind arsh. Moo tax nga gis ko foo ko gis ci alxuraan dafay ñëw ginnaaw xalaqa samawaati wal arda summa. Te ñun ñëpp xam nañu dawratul ayyaam yi 7 la, sept la. Te nee na la six yaa ngi ne la ci xalaqa samawaati wal arda fii sittati ayyaam summa, topp mu bind arsh. Maanaam kon summa stawa alal arsh mooy ci qadiyat nizaamul kawni, organisation l'univers bi. Yàlla ci bind arsh ci la matalee organisation univers bi. Après nag daal di ko branché, lu nekk mu programme ko, bàyyi muy dox ba temps bi ñëwaat, incha Allah.
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Baye. Man Cheikh Baye, li ma fi indi ci ay aaya kenn daa xam nu mu toll. Nga ne ma indi woo aaya. Ñaata aaya laa fi indi ak xadiis yuy tegtale ne suñu borom Mawlaana tabaaraka wa taala mi ngi ci kaw? Kon boo ne indi woo aaya, damay jommi. Indil naa la aaya yu bëri yuy wane ne Mawlaana tabaaraka wa taala mi ngi ci kaw. Indil la xadiis tamit buy wane ne Mawlaana tabaaraka wa taala mi ngi ci kaw. Kon yow yaa ko bëggut a dégg, loolu mooy li wér. Léegi nag, gannaaw ba indil naa la ay aaya, indil la aussi tamit ay xadis, dama lay indil nag boroom xam-xame. Dama cay jiital nag ka nga xam ne moo di sa sëriñ di Abul Xasan al Ashari. Yéen sufiyanke yi, Abul Xasan al Ashari seen sëriñ la. Mais Abul Xasan al Ashari, ana lu mu wax moom ak ban déggéen la amee ci amintum man fi sama laaya jooju nga xam ne yaa ngi ciy tegtaloo di jéem a dàq ne laaye ji mëneesu caa déggee ne ba borom bi tabaaraka wa taala mi ngi ci kaw? Ah, laaye jooju day sëriñam bii nga xam ne moo di Abul Xasan al Ashari daf caa déggee ne Mawlaana tabaaraka wa taala moom mi ngi ci kaw, nekku ci suuf. Dane wa annahu taala fawqa samawati ala arsihi duna ardihi. Li dafa leer. Wa annahu taala fawqa samawati ala arsihi duna ardihi. Nee na suñu borom subhanahu wa taala moom kat mi ngi ci kaw asamaan, ca kaw aras ga, walif suuf. Kon suñu borom Yàlla kii nga xam ne moo di Abul Xasan al Ashari dafa dàq ne nekkut ci suuf. Daa dàq ne daa dàq Yàlla ci kaw suuf, Yàlla nekkut ci kaw suuf. Abul Xasan moom loolee la saxal, nee na Yàlla nekkut ci suuf waaye Yàlla ma nga ca kaw. Kon loolu ba mu ko waxee ba pare, wa qad dalla ala dalika bi qawlihi a amintum man fi samaai an yaxsifa bikum al ard. Kon laay jooju noonu tegtaloo na ca. Wa qaala, ba tey mu tegtaloo tamit ilayhi yasaadu lkalimu tayyib wal amalu saalixu yarfa. Ba tey wa qaala arrahmanu ala al arsi istawa. Mu ne nag walaysa istiwaauhu ala al arsi istila, comme ni ngeen di def rek, kama qaala ahlul qadar. Te yéen da ngeen def loolu rek, ndax li annahu lam yazal mustawliyan ala kulli shay'in wa annahu yaalamu sirra wa axfa min alchirri wala yagibu anhu shay'un fi samawati wal ard. Mu tekkee daat ne lan xataa ka annahu xaadirun maa kulli shay'in wa qad dalla allahu azza wa jalla ala zalika bi qawlihi wa huwa maakum aynama kuntum. Nga xam ne yéen ñenn ci yéen dañuy jël aaya ji di wa huwa maakum aynama kuntum. Ñenn ci yéen ci loolu la ñuy tegtaloo ne kon Yàlla mi ngi ci suuf, ginnaaw ba fu ngeen mën a nekk rek Yàlla mi ngi fi. Boo demee Abul Xasan dafa wax ne ka annahu, dafa mel ni moom xaadirun maa kulli shay'in, dafa ànd ak lépp lëf. Ka annahu, dafa mel ni moom rek, ka annahu xaadirun maa kulli shay'in wa qad dalla ala dalika bi qawlihi wa huwa maakum aynama kuntum. Kon loolu dafa leer. Ah, mu ne moo tax mu ne te loolu noonu kat la nga xam ne moom la ca borom xam-xam ba wax mooy anna ilmuhu muxiitu, borom xam-xam yi la ca wax mooy anna ilmuhu muxiitun bihim xaysu kaanu. Maanaam xam-xamam moom Yàlla peeg na lépp, maanaam Yàlla xam-xamam moo peeg lépp, fu ñu mën di nekk rek xam-xamam daa peeg lépp. Kon loolu aussi tamit dama bëgg nga bàyyi ci xel. Kon Yàlla borom bi nekku ci suuf, loolu la seen sëriñ Abul Xasan saxal. Lam saxal mooy borom bi tabaraka wa taala ma nga ca kaw. Bi ci des tamit mooy Même buñ delluwaatee tamit ci ñaari loxo yii, damay fe dañuy gis ne même seen sëriñ tamit daf koo saxal, dafa saxalal ne dafa saxalal suñu borom subhanahu wa taala, daal ne moom, dégg nga maam, am na ñaari loxo, comme na ko imaamu Tabari tamit saxalee. Kon lii nii dafa leer. Léegi yow dama bëgg nga indil ma aussi tamit nag, yow tamit nga indil ma dalil. Boobu ba tey da nga fee nekk di féetewoo question. Am na benn question boo ma laajoot sànq, yaa ngi ma koy laaj sànq ba tey. Yaa ngi may laaj ne ma ginnaaw ba suñu borom subhanahu wa taala dafa am kanam, nee nga ko man saxalal naa borom bi Yàlla tabaraka wa taala kanam. Defe naa am nga question boo ma fi laaj, kullu shay'in haalikun illa wajha, kon ndax lépp fi jóge ba mu des xar kanamam? Ma ne la lii ma la wax dafa leer. Ba ma saxalalee borom bi tabaraka wa taala la nga xam ne moo ko saxalal boppam, saxalal ko li nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko saxal, muy mbiru sifaat yi, dama la indil nag la nga xam ne loolu la waa salafu saalix wax. Ndax dama ne la alquran ak sunna ci dégginu salafu saalix, waa salafu saalix ñoom ñoo teg règle amiruha kama jaat bila kayfin ak amiruha kama jaat bila tafsirin. Yëpp ñëw na. Am na bu ñëw ci al uluwu, am na bu ñëw ci nuñ koy waxee sax, am na boo xam ne imaamu Zahabi rotal na ko, am na aussi tamit boo xamante ne nii tamit ñëw na ca nuñ koy waxee sax, fàtte naa turu téere yi, mais incha Allah mën naa koy xaaral ma xool ko nii. Maanaam borom xam-xam yi daal ñoom rotal nañ loolu noonu, ne téere yi rotal nañ ne amiruha kama jaat bila kayfin am na ak amiruha kama jaat bila tafsirin. Moo tax du ma fi sañ a nekk di xóotal naan di xóotal naan aaya ba sax, nu mu tuddati aaya ba, aaya bi ma wax sànq sax maa ngi koy fàtte. Kullu shay'in haalikun illa wajhahu, waaw, kullu shay'in haalikun illa wajhahu, voilà, kullu shay'in haalikun illa wajhahu. Du ma sañ a nekk fii naan dama koy firi, déedéet, parce que la ma tënk ba du ma ko mën a firi mooy amiruha kama jaat bila tafsirin. Du ma fi nekk naan nangam ak nangam, lépp fi jóge, kanamam moo fi des, déedéet. Dañ ne la rombe ko na mu ñëwee, bul ca taxaw, bul ca taxaw, rombe ko na mu ñëwee. Yéen a ci taxaw, yéen a ci taxaw, yéen ngeen firi ko, ngeen jël loxo ngeen firi ko, daal koy firee quwwa, ngeen jël kanam firee ko du leen neex, jël tànk firee ko du leen neex, yéen yéenay jël lépp di ko firi. Mais salafu saalix danañu amiruha kama jaat bila kayfin. Moo tax yi nga ma fi laaj yëpp naan ay naka la tànk bi Yàlla bi, naka la jëmmi Yàlla ji fii ñu dugg ci biir Yàlla, yooyu yëpp ni mu demee. Bul fàtte sama règle bi, amiruha kama jaat bila kayfin. 5 minutes dafa ndaw lool, 5 minutes dafa ndaw.
D'accord. Léegi en fait gars yi, bu ngeen seetloo seen ruse bi ñuy def mooy dañoo tëral règle boo xamante ne c'est taillé sur mesure, mooy dañuy permettre seen bopp wax lu leen neex. Yow muy wuuteeg ñoom, soo bëggee wax ñu ne la amiruha kama jaat. Sëñ bi, lii wax naa la ko depuis ci commencement bi. Gis nga salafu saleh, bu fekkee da ngay respecter seen règle boobu, yow firi baat bi ci olof sax amoo droit def ko. Mais yow da ngay firi ci olof, saxal lu la neex, def lu la neex, dugg fii, génn fii. Man su ma naree wax nga naan ma amiruha kama jaat. Sëñ bi, man ak yow nag, bon, d'après ce que je sais, man ak yow kenn ci ñun du ci doomu Yàlla, du ci sëtu yahud, du ci jarbaatu nasaraan, ndax nu abnaaullahi wa ahibaahu jeex na de. Lu dagan ci yow dagan na ci man. Su daganee nga firi ko ci wolof, firi ko ci séeréer, wax ci lu la neex, dagan na ci man ma firi lu ma neex, wax lu ma neex. Mais doo ubbi bunt bi dugg ba pare, man su ma naree dugg nga tëj bunt bi naan ma sëñ bi dafa jàpp. Génnal ci loolu. Jamono jooju zamanu walla wa mada wa faata. Loo def ci texte yi am naa droit def ko. Soo bañee ñu def ko rek, yow tamit boo jàngatee jàng ko ci arab noonu nga jàll, bul firi ci wolof. Taillé sur mesure, règle yooyu ngeen doon def boobu jamono nit ñi yeewooguñu woon. Léegi nag nit ñi xeewu nañ. Encore une fois mu fàttali la, bu ñuy wax waxu Yàlla ak waxu yonent bi dafa am hiérarchie des normes. Da ngay commencer ci alxuraan, tadqiq ko, taxqiq ko ba mu jàll, nga doog a ñëw ci xadis. Boo paree nga doog a ñëw ci waxu fulaan ibnu fulaan. Gis nga ñi ngay tudd nii ñëpp, seen wax man ak yow ak ñoom ñoo yem ci diina ji, kenn la ci Yàlla yónni wut. Léegi xaaral ma indi la waxu ki Yàlla yónni moom, muy sallallahu alayhi wa sallam. Sagam waxu Yàlla moom indil naa la ko, doyu la. Nee naa la fa aynama tuwallu fa samma wajhullah, nga mel ni gisoo aaya bi. Nee naa la was samaawaatu matwiyaatun bi yaminihi, nga mel ni bi may wax da ngaa fattoon sa nopp yi, déggoo ko. Nee naa la wa yumsiku samaa an taqaa alal ardi illa bi iznihi, nga mel ni bi may wax da ngaa tekki woon sa écouteur yi. Léegi Yàlla nee na la ñi nga xamante ne dañuy waxtaan, alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi l-ardi ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum. Foo gis ñett moom moo leen ñeenteel, foo gis wala xamsatin illa huwa sadisuhum, foo gis juróom moo leen juróom benneel. Bii tamit su la neexee nga tekki sa écouteur wala nga wàññi sa volume bi, bul ko dégg, comme ça soo ñëwee doo ci tontu. Man ak yow suñ ñaar suñ pencoo bii ak Seydi Ali ak Mohamed, Yàlla nee na moo ñu juróomeel. Nga naan ma mu ngi ci kaw asamaan toog. Léegi moom mi nekk ci kaw asamaan nga ne dafay wàcc bu guddee. Léegi laaj naa la sànq benn question: Canada actuellement ci ban heure lañ nekk? Ay 13 heures lañ nekk. Singapour ak Malaisie ñu ngi ci 3 heures du matin moins. Sénégal ñu ngi ci ban heure? Ay 18 heures moins, xaw ma kii kon 19 heures moins.
Ci ban guddi la Yàlla di wàcc? Guddi Singapour wala guddi Japon wala guddi Sénégal wala guddi Canada wala guddi Argentine wala guddi Norvège? Tontu ma ci loolu ngir Yàlla. Wala boog dafa am Yàlla contre bu nekk, dafa am yàllaay boppam bu fay wàcc bu bokkut ak yàllaay keneen ki. Léegi boo delloo ci Saxiixu Muslim, comme yéen gëmu leen alxuraan, waxu diw ak diw ngeen gën a gëm, xaaral ma indi la waxu diw ak diw. Saxiixu Muslim, xadis numéro 2669. Xaddasana Muhammad ibnu Xaatim ibnu Maymun, xaddasana Bahzu qaala xaddasana Hamad ibnu Salama an Saabit an Abi Rafi an Abi Hurayrata qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha azza wa jalla yaqulu yawma alqiyama: ya bna aadam, maridtu falam ta'udni. Qaala: ya rabbi, kayfa a'uduka wa anta rabbul alamin? Qaala: ama alimta anna abdi fulanan marida falam ta'udhu? Ama alimta annaka law udtahu la wajadtani indahu? Xadis bu xaw a gudd la, mais li ci sama mahallu shahid mooy Muslim laa la wax, waxuma la Tirmisi, waxuma la Ibnu Qutlu Baga, waxuma la Ibnu Duqmaq. Muslim, Saxiixu Muslim moo ne yonent bi nee na bis penc Yàlla dina tiim benn jaam ne ko: feebar naa, seet si woo ma. Mu ne ko: naka laa lay seet see te yow yaay borom jaam yi? Mu ne ko: ndax xamoo ne sama jaam diw feebar na te seeti woo ko? Soo ko seeti woon danga ma fa fekk. Kon bis bu bopp Seydi Ali métti te Yàlla bu métti, boo koy seeti da nga fekk Yàlla toog ci wetu lal bi noonu. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Ngeen taxaw ñaan ñu mu ngi ci asamaan. Nee na la: ama alimta law annaka law udtahu la wajadtani indahu. Demal hôpital bu la gën a jege, moo xam hôpitalu Pikine wala hôpital Fann wala kii CTO bu la gën a jege, booy dem malade boo njëkk a gis ci buntu lal bi noonu, Yàlla nee na la wajadtani indahu. Nooy def ak xadis Sahih Muslim bi ma lay wax waxu yonent bi, nga naan ma Abul Hasan, Abu Fulaan, Ibnu Fulaan, xaafisu Fulaan. Yonent bi laa la wax ay waxam. Allahuma illa bu fekkee da ngay dàq waxu yonent bi, dàq waxu Yàlla, indi waxu Ibnu Fulaan, Ibnu Allaan. Lii Saxiixu Muslim la. Bu dee da ngay dàq Saxiixu Muslim, indi waxu Fulaan, Ibnu Allaan nga jël, yaay choisir ni ko xale yi di waxee. Xadis bi continue, mu ne: yabna Adam, istatamtuka falam tutimni. Maanaam sàkku naa ci yow nga layal ma te layaloo ma. Mu ne ko: kayfa ut'imuka wa anta rabbul alamin? Mu ne ko: ama alimta anna abdi fulanan istat'amaka falam tut'imhu? Ama alimta annaka law at'amtahu la wajadta zalika indi? Sama jaam diw sàkkoon na ci yow nga layal ko, xamoo ne soo ko layaloon di nga fekk loolu ci man. Taalibe bu ñëwati di la yalwaan, Yàlla ne na soo ko layalee Yàlla nga layaloo taalibe bi. Nooy def? Yàlla mu ngi ci kaw toog wala ba temps bi ñëwaat.
Cheikh Baye, sa temps jeex na, sa temps jeex na.
Léegi Serigne Saliou, salaamaaleykum.
Sa temps jeex na. Aleykum salaam.
Maa ngi tuub bu wér, Serigne Saliou. Xam naa Cheikh Baye dafa am question.
Ah, da ngay wallu sa mbokk mi, da ngay wallu sa mbokk mi. Waa, ñëwal, ñëwal, da ngay wallu sa mbokk mi, ñëwal.
Cheikh Baye dafa am question yu bari yu la Serigne Saliou posé, question yoo xam ne xëy na da nga doon dindi sa écouteur yi bi mu la koy posé, moo tax déggoo ko, wala nga jàpp ne RFM matin. Léegi Mouhamed itam bind na ci suuf ne am na loo xam ne ci bëgg a tontu. Léegi comme question yi dafay tag ci kaw air bi te Cheikh Baye nangu la tontu, léegi dama bëgg bu fekkee dana arrangé Cheikh Baye, puisque moom instant bi dafa xaw a kaawte ci waxtaan wi.
Seydi Ali, Seydi Ali. Seydi Ali, xaara ma julli timis incha Allah. Maa ngi ci kaw, dégg nga, xaara ma julli timis te ñëw bismillah incha Allah.
Ah waaw, combat de buñ bëree waan ba benn mbër ne xaar leen ma ñëw, moom daa mel ni Ardo koy woo. D'accord, léegi bu ñëwee Serigne Cheikh, dama doon proposer comme ngeen def 5 minutes wala 10 minutes boo xam ne daf koy ubbi micro, question yooyu nga xam ne moom mi ngi la koy laaj nga bañ koo tontu, yow nga laaj ko ko. Question yi tag ci kaw air bi nga koy laaj muy tontu, nga xam ne dem ak ñëw lay doon. Bu paree moom itam mu def noonu, wala question boo ko laaj itam, bu dee Mouhamed moo ci bëgg a tontu, comme neen dafa bëgg a séddoo moom wàllum tontu, bu dee Mouhamed mooy tontu mu tontu, pour après ñu gën a mën a avancer, wala du noonu?
Noonu la, noonu la kay.
Waaw, amul problème.
Ok, moo ngoog, looloo gën. Léegi en attendant, comme moom day julli, Mouhamed mën ngaa yokkaale kaas yi ñoom alaaji xomma mu baax mi, ñooñu ñëw tàngalaale café.
Cheikh Baye Cheikh Baye mii, Cheikh Baye de bu dee man maa ngi moom képp dama koy saaf du yàgg moom, loolu xam na ko.
Ok, alxuraan karim, man dama yaakaar ne da ngeen a naan sum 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 wala juin, xaw ma nuñ koy waxati affaire boobu noonu.
Xoolal question léegi xam nga moom Cheikh Baye laaj na fi maanaam Yàlla su fekkee day wàcc.
Non Mohamed, xoolal Mohamed,
Ba baal sëñ Saliou ñëw.
Dañoo voilà, dañoo bëgg ñoom ñu dallu.
D'accord.
Mais Cheikh Baye, te Alminhaj mi ngi am actuellement wala?
Déedéet, mais xam naa fin décembre dina am, incha Allah.
Fin décembre incha Allah. Boo amee rek yëgal ñu ko incha Allah, te Alminhaj.
Incha Allah taala.
Bëgg naa bëgg naa dinaa ci bëgg naa sëñ Seydina Ali, bëgg naa naan ci
Gars yi di leen
Xaaral xaaral ma xool.
tee Alminhaj. Daa mel tee Alminhaj mooy joxe affaire yi de. Tee Alminhaj mooy ubbi xel yi de.
Xaaral ma xool
Moo tax may laajte tee bi.
Xoola man Xam nga Mouhamed, eggale débat bi.
Crypto. 600.
Damaa àndoon ak sëñ Saliou ba mu yàgg, waaye sëñ Saliou fi ma dàqe mooy bi mu ne Yàlla day ree day muñ laa daw génnaat dellu si sëñ Cheikh Baye.
Wallaay 350.
Bi mu ne Yàlla daa yor ab loxo, man commencé naa tëggub jaaro ba xam ban baara la koy takk, ma njëkk koo jaay jaaro. Man génn naa sëñ Saliou bu yàgg ci jàpp gi ma ko jàppaloon.
Léegi léegi dama ne Dama ne yow da ngaa bëgg a weddi Yàlla day ree.
Non, damay commentaire ñun débat wut ñun débat wut commentaire.
Léegi Yàlla lan moo tax Yàlla lan moo tax Yàlla di reetaan loo yéen sala dama ne Yàlla lan moo tax muy reetaan loo yéen sala alayhi salaam ci am mbind.
Non, ñu dañuy commentaire waaw Mouhamed Waa Seydina Ali wax ñun dañuy commentaire.
Mohamed, baal ma rek ma am lu ma Mohamed, Mohamed sama sëriñ la Mohamed, dimbali ma rek ma am lu ma jàllale.
Commentaire leen. Waa di d'accord, waa dinaa après ma commentaire kon balaa débat bi ñëwaat.
Waaw, non Mohamed, yow dinaa la jox temps. Yow xanaa xamoo yaa tax ma yéeg, man yow laa bëgg nga sa temps.
Waaw, d'accord. Waaw, baal ma commentaire par léegi nga commentaire Mohamed, amul problème.
Léegi di fàttali mbokk yi, tee boobu ma doon wax, tee Alminhaj, Alminhaj bi Cheikh Baye moo koy defar. Tee bi nag dafa ànd ak kiis, day ubbi xel. Buñ koy defee dafay ànd ak kiis. Xam naa bu disponible ci fin décembre bi rek, ku ko soxla boo ñëwee ci live bi da nga am ay tegtal yu la gaa ñi tegtal ba nga mën cee jot. Naka noonu itam wàllum njàng mi, Cheikh Baye dafay joxe ay cours pour ñi nga xam ne mosuñu am information boobu, tuddee ko Alminhaj, ñi nga xam ne loolu yitteel na leen, parce que am na yoo xam ne yaakaar naa bu fekkee ne Tabari nga ci yaakaar wala Ibnu Kathir nga ci yaakaar, te ñooñ jamono dem na romb leen fa bu yàgg, mën nga am jafe-jafe. Moo tax yu bari yu tënku woon, Alminhaj daf koy tinki. Ku ko yittewoo rek boo jokk moom ci suuf incha Allah. Xuma bismillah, maa ngi lay jox kàddu gi balaa ardo bi pare ci sëriñ bi.
Mohamed bi njëkk mooy ñëw si sëñ Cheikh Baye, ñëw si kaw saaf leen Seydina leen yëg publicité ab teem. Loolu rek bokk na ci li mu waroon a fay, loolu moom nanguma ko. Waaye man li nga xam Mohamed, man waxuma ne damay jàlle, damaa àndoon ak sëñ Saliou nekk ci man di góorgóorlu, sëñ Saliou di ñëw. Waaye bi mu demee ba mu yàgg, fi ma génne ci waxtaan wi dem si sëñ Cheikh Baye mooy bi mu ne suñ borom day ree, suñ borom day mer, suñ borom day wàcc. Man booba laa génn dem si Saliou. Bi mu ne suñ borom daa wut ay loxo, lii la këf moom wax bi mu waxee loxo bi moom daa yor ab loxo, moom jaaxal na may xalaat loxo ba xam Yàlla loxo càmmoñ la am ak bu nijoor, ndax ba xam loxo yi day sax ne suñ loxo yi ci kaw wala loxo yi moom daa jiitu suuf am ay tànk, wala daa am ay loxo rek te amul ay tànk. Loolu jafe-jafe la bu ma dikkalaatoon bu sëñ Saliou dikk wala Mouhamed ku ma ci leeralaat. Man daal la ma waxoon si Xaadim ba mu ne Yàlla daa am ay tànk, ma ne ko maa ngi dàll wu ma ko war a jaay. Yéen daal pare naa, bu fekkee Yàlla daa am ab loxo, am naa fi jaaro incha Allah, ba xam ban jaaro lay takk, fi ngeen jëlee seen dalil noonu ni nit ki benn jaaro la war a takk wala yooyu noonu. Loolu daal man maa ko commentaire di féet ak sëñ Cheikh Baye ba ci kanam. Gars yi kay leen def Alminhaj.
Seydi Ali, di la ñaan jërëjëf, jërëjëf ci annonce bi nga fàttali gars yi, waaye di la ñaan nga fàttali leen ba léegi sëñ Saliou ci introduction laa toll ak moom, duggaguma ci waxtaan bi ba léegi, te second degré laa nekk ak moom ba léegi.
Waaye wax naa la ci suuf ne la match amical kenn du ci teppi R4, duñ ci faxëj, duñ ci damm, parce que équipe bi ay nawle lañ.
Léegi lii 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 de mooy sax Xumba mujjee yéeg ñu jox xumba mujjee yéeg ñu jox ma commentaire, Cheikh Baye commentaire, Seydi Ali commentaire, man doon ma commentaire naa noppi rek kanam ay ma commentaire.
Ñun ñëpp ñoo bokk championnat. Mouhamed, jox naa la kàddu gi. Xam nga dama lay bëgg a jox kàddu gi, mais yow xam nga kenn mënu laa def grand écran, moo tax yaa ko mën a def sa bopp.
Dama ni Xaaral de ko sama bopp to laaj na nekk mës tontu ko, daa bàyyi ba Serigne Saliou ñu ba rek see tontu wala mën naa see tontu léegi.
Nga commentaire rek, def sa commentaire pour une minute, 2 minutes, ñu jox Oustaz Mouhamed Ba mi fi.
Mohamed balaa nga ñëw, Mohamed Brésil, xaaral balaa nga ñëw, nañ jox Oustaz Mohamed ba pare ngan dañ koy ganale te yow.
Mais laaj moom du ma si Amul problème, Na jël ma boole yi ñëpp sax xam nga lu tax dugg leen ma ñëw.
Non, yow soo paree une minute lañ lay may.
Mohamed ba ñëwal.
Mohamed, yow soo paree, Seydi Ali su paree une minute nga koy defal.
Xoolal yow sa laaj bi 30 secondes képp, Yàlla day wàcc 30 secondes mën naa ko tontu, du ko mat.
Oustaz Mohamed Ba.
Mohamed Ba.
Ñu lay ziar bu baax. Borom baxana bu rafet bi.
Yow laay roy naa te almin haaj boobu bu ñëwee.
Maaleykum salaam Mouhamed Ba. Li ma la def la woon jàpp na li ma la waxoon, xabtal ma sëñ Saliou ndax damaa xas xabtal nga ko ba mu am bisub tey. Waaw góor, doxalal.
Waaw, man mii de li la dal sëñ Xumb moo ma dal. Man sëñ Saliou dafa ma convaincre woon, convaincre, convaincre ba ma gàddu samay bagage yëpp ne dama koy topp. Mu tijji bunt bi, ma dem bay waaj a dugg, mu tëjaat bunt bi fekk ba keppaale sama loxo bi sax. Ndax dafa am loo xam ne daf ma jaaxal, te question boobu bëgg naa bu ñëwee mu saaf ci Cheikh Baye, bu ko defee ma gën a ànd ak moom. Mooy comme Yàlla dafay wàcc ci guddi.
Te dëkk yi saa yu kii nekkee ci bëccëg, keneen ki mu ngi ci guddi. Léegi bu dee dëkk bu nekk ci guddi bu ne Yàlla dafay wàcc, kon Yàlla ban heure lay nekk ci arash? Ban heure lay nekk ci kaw asamaan? Waaw, ci arasham boobu noonu toog. Comme ni ko noonu, maanaam sëñ Saliou bu tontoo loolu moom dina ma gën a pousser, ma gën ko ànd ak moom. Comme Yàlla guddi gu ne day wàcc te dëkk bu nekk mu ngi ci guddi, léegi ci biir 24 heures yi moom ban temps, ban heure lay nekk ci kaw arash? Parce que bu Sénégal nekkee ci guddi, beneen dëkk mu ngi ci bëccëg. Bu Sénégal paree ci guddi gi rek, beneen dëkk mu ngi ci guddi. Mu jóge ci Sénégal dem beneen dëkk boobu nekk fa ci asamaanu benneel. Maanaam Yàlla ban temps lay nekk ci arash? Kon beneen bi ci des mooy Yàlla mu ngi ci kaw. Cheikh Baye andil na ko fii ne Yàlla wax ne wa huwa ma'akum ayna ma kuntum. Léegi man maa ngi nii ci kaw suuf, Yàlla bu nekkee ak man. Oh, Massa Moustapha.
Martaba dal na ko, na keneen ñëwaat ba Moustapha pare.
Xanaa maa war a ñëw.
Boobu léegi ñu ngi fépp, nee nañu may ko, jox leen Mouhamed.
Waaw, déedéet.
Gars yi ñoom xam nañ dox dugub maa jox.
Non, waaw, yooyu question yooyu bu ko sëñ Saliou tontoo moom. Te beneen bi ci des mooy risaala boobu muy wax ci Abul Hasan al Ashari, mu baal ñu àggali ñu texte yi bi Abul Hasan al Ashari waxee summa stawa alal arsh, lan la ci Abul Hasan teg? Yooyu moom bu ko àggalee rek, incha Allah rabbi dinaa ànd ak moom daal, ñu nangu ni saaf na Cheikh Baye, mais yooyu moom foog mu tontu ko d'abord, waaw.
Mouhamed, jox naa la kàddu gi, Mouhamed.
Léegi mu xamee balaa ji ko toon xuma bul sa micro, xuma.
Léegi yow
Dama laaj
Laaju ma la de, laaju ma la de.
Tëj leen seen micro yéen.
Li
Day tontu rek.
Xaar, foo ma doxal dictateur, xaar mu tëj micro.
Bàyyi jàmm seen Ali Mouhamed ñëwal.
Non, xaaral, xaaral, Mouhamed, yow dama la
Seydi Ali, man la bëgg ma wax kii moo bëgg a dagg Mouhamed ba moom la moo dagg, bismillah.
Léegi yow, man Mouhamed dama doon xalaat dugal la ci débat bi, comme seddoo bi ngeen doon wax ci suba ñu mujj koo def, nga xam ne yow da ngay
Ah kon man kay kon kay man na maa commencé débat bi kon fi mu ne nii.
Non, bàyyil ba sëñ Saliou ñëw pour nga bañ a wax lu fekkee pour ngeen mën a dégg.
Ah léegi D'accord, amul kon baal ma commentaire kon léegi.
Faw nga wax daal.
Débat bi dañuy non mais commentaire du ma wax si question yi dara ndax question yi
Seyna Aline looy bañ a Mouhamed wax, Mouhamed day tontu ndànk. Seyna Aline, yow nag xanaa yow.
Non. Non.
Yëgoo fàtte rek.
Question bii kii fàttali ba mu xam nii fàttali moom bu Cheikh Baye bi lu yomb a tontu la, ñoom xam nañ ko bu baax a baax, waaye baal bi Serigne Saliou ñëw ba ni ma mu xam ne tontu ba waat di la leer, billaahi lu yomb la tontu la.
Mouhamed, tontu ko, tontu ko mu gaaw nga xam Sëñ Saliou mu leer ko yow waxtaanee wu leen.
Non, comme Non, comme Seydi Ali neen naa bàyyi ba Cheikh ba kii ñëw, xam nga Cheikh Baye da ko laaj moom moo xam ne dañoo jàppale ganda la ñu laaj di ko rëyal nii ba daan bu dema jaaxal buñ ko tontoo, waaye bàyyi leen bir ñëw rek. Léegi naa commentaire bi kay ñëw, man li may commentaire mooy bu ñu wax bu ñu soxla bu nee dalil la sa njëkk mooy alquran. Su alquran nee dama ni déglootuñ ci kenn, suñu gisu daal bi si alquran du yonent bi nee dama ni déglootuñ ci benn borom xam-xam. Su yonent bi waxul borom xam-xam ne nangam, tànn sa bu la neex la, ku la neex ngay tànn si ay dalilam. Yàlla bu ne arrahman ala arsh istawa, suñu borom yërmande gi moo ngi yemoo si arasam. Képp keneen ku ñëw ne suñu borom yemul si arasam, yaay indi aay ba suñu borom wax ne yemoo ma sama aras, wala suñu borom wax ne sa yemoo sama aras lii laa si jublu. Kenn amul lum ci musa werante. Suñu borom moo yemoo sa yemoo, xam nañ li muy tekki, xam nañ ko. Ndax dafa toog wala dafa tëdd xamuñu ko, ndax leeraluñu ko, fa mu yem la ñuy yem. Comme la waxoon ci ruu rek, wa yasalunaka ani ruux xuli ruux min amri rabbi, ñoo ngi laaju mbirum ruu, ruu mbirum suñu borom la. Waaye gëm na ni nit am na ruu tam ñu mën ñu ko expliquer, xamuñu ko, mais gëm na Yàllaa ko wax ñu gëm ko. Fan lay nekk si nit keek xamuñu ko, ndax Yàlla expliqué wuñu ko. Fii tamit moo ne moo ngi yemoo si arasam, daa tëdd daa toog xamuñu, ne moo ngi yemoo si arasam daal. Avant Yàlla bind asamaan di ngeen koy laaj na avant Yàlla bind asamaan fan la Yàlla nekkoon, xamuñu ko ndax waxuñu ko. Avant Yàlla bind ruu fan la ruu nekkoon? Wala da ngeen bëgg a saxal Yàlla bi ndey ma nam ma bind ruu daa dem uti ruu, kon nekkuloon si Yàlla, daa bàyyi bëgg a bind ruu daa mu dem wëri ruu pour doog koo bind. Kon Yàlla am na lu muy soxla ba di ko wër, te pourtant nit am na ruu de, fan la ruu nekkoon xamuñu ko, waxuñu ko. Lii ñu Yàlla wax ni fi lañ yem, fa la ñu yem. Yàlla nee na mu ngi ànd ak nit ñi.
Mohamed, tata jeex na.
Be xoolal benn biir ma àgg Seydi maa la ko ñaan. Yàlla ne moo ngi ànd ak nit ñi, sànq yéen ko laaj naan kenn ko ànd ñaar ñett juróom moo leen juróom benneel. Waaw, lu tax du ngeen wax aay bi fi mu daanoo? Lan la ci teg? Ndax dafa wax ne jëmmam laa ne wala xam-xam la wax ne mu ngi ànd ak moom. Fu ngeen nekk tamit gis fa jëmmi, fu ngeen nekk tamit gis jëmmi Yàlla, lan la ko daanele?
Lan moo tax ngeen du ngeen teg aaya bi li stop ñu xam la la Yàlla wax? Ba laaj yi ñëw, ba bàyyi ba bari Serigne Saliou ñëw rek, ba laaj yi ñëw, seen question bi dina leer nañ.
Jërëjëf Oustaz Mouhamed, yaa ne ci dëgg de. Man de wax dëgg Yàlla, boo ci bokkee rek man dama mujjee faral la moom. Waa kay.
Mais Seydi Aline, Mohamed respecté règlement yi de. Xam nga débat bi jeexagul. Bu defee li mu def nii, ñun tey mun nañ ko def de, waaye dafa am yoo xam ne débatteur yi ñoo ko moom. Loolu na ko bàyyi ba kii ñëw rek.
Waaw léegi yaa Moom kay bu bëggee nañ ñëw
Mouhamed ci débat bi la bokk maanaam.
Seydi Ali.
Ma ak moom ba kanam Cheikh Baye ak Seydi Ali di commencé waat.
Seydi Ali.
Waa Cheikh.
Su dee yor nga numéro Sëñ Saliou, doo ko woo? Julli timis ñetti rakka la de, wala day naafila?
Est-ce que newul di xaar commentaire yi Cheikh? Oustaz Mouhamed.
Ñëw naa, non, ñëw naa, ñëw naa, ñëw naa de, maa ngi fi, Cheikh Baye, maa ngi fi.
Mongo xaaral ma xaar loo gaay ci suuf. Léegi man Oustaz Mouhamed Ba ni mu démarré woon mooy Serigne Saliou, sa micro mi ngi def écho. Ni mu démarré woon mooy combat maye benn tànk lañ ci xamal. Léegi Cheikh Baye dafa ñëw maye ñaari tànk, dafa ñëw jël benn tànk jox Serigne Saliou ne ko jàppal, jël beneen tànk jox Mouhamed ne ko jàppal. Combat bi noonu la demee woon, maanaam moom léegi mu maye benn tànk, moom ñaari tànk la maye woon, jox Mouhamed benn, jox Serigne Saliou benn. Moo tax Mouhamed am kii bi ci débat bi. Ala kullin, pour mu tàmbaliwaat, ñu ngi sant Cheikh Baye ak Serigne Saliou ak Oustaz Mouhamed Awal yëpp. Wax dëgg Yàlla, li ñu bëggoon a leeral mi ngi leer te mi ngi am njëriñ, ndax lii lañ fi doon waaj pour débat ko sànq ci suba, te am na ñu ko doon waxtaanee. Ñàkk teggin mën na cee feeñ, xastante mën na cee feeñ, saaga mën na cee feeñ, te xam-xam du ci feeñ. Waaye biñ ko seqee ñoom ñaar, ñu xam ne ñoom ñaar ñëpp pour ñu comprendre fu débat bi ndortelee, génnee xam-xam ak waxtaanee benn masala boo xam ne ci bunt bi lañ koy jaaree pour liñ ci bëgg mu génn génn, moo jur waxtaan wi. Gis ngeen ni ma amee teggin, soxlawul ku leen modéré ñoom ñaar. Donc ñu ngi leen di jaajëfal. Ñun ñu ci suuf moom, en tout cas kontaan nañ. Ñun ñuy déglu waxtaan wi kontaan nañ ci yéen ñaar ñëpp, parce que i'tiraat bi Serigne Saliou di def mooy tax Cheikh Baye li muy génnee mu koy génne. Léegoo léegi itam i'tiraat bi Cheikh Baye di def mooy waral Serigne Saliou li mu bëgg a génne mu koy génne. Wax dëgg Yàlla, waxtaanu suuf yanke daal, sëñ bi neex na. Lii moom xam naa ne fii rek la am ci panel Mouhamed Awal bi. Bismillah. Léegi ku waroon a jël parole léegi, ndax Serigne Saliou d'accord nga ci li ma bëgg? Waa Cheikh Baye, ñëwal, ñëwal.
Non, dama ko doon laaj ndax li nga ko bëgg a laaj ni laa ko bëggoon laaj pour échange libre bi.
Ko bëggoon laaj ndax d'accord nga ñu def benn échange libre boo xam ne dañuy ubbi micro bi, bàyyi la ak Cheikh Baye, comme nangu la tontu sa question yi.
Du ma tontu.
Serigne Saliou. Après.
Waaw, moom comme moom daal, wax dëgg Yàlla, ba ma sañoon ñu jox ko, nañ ko def ay 3 3 rek. Moom bu waxee 3 minutes, ma jël samay 3 minutes. Su ma laajee, incha Allahu rabbi, ma tontu. Su ma ko laajee moom itam ma tontu. Moom loolu daal yaa, je pense que ni mooy gën daal, mooy gën.
Bii Non, bi mazhab bi moo la koy imposer.
incha Allah, bu fekkee mën naa nekk.
Maanaam ñun waa Xelcom dañoo soxla benn échange libre nga xam ne dañ lay ubbil benn 5 minutes, ubbil ko moom 5 minutes, nga xam ne laaj ak tontu lay doon. Bu paree première partie.
Waaw, d'accord, waaw. D'accord, waaw, na ñëw moom, na laaj. Man d'accord, na ñëw laaj, na ñëw laaj, amul problème. Moom na laaj, man awma lu moo ko laaj, man damay saxal.
Voilà.
May naa ko loolu, na laaj, incha Allah, amul problème.
Ni première partie bi rek, bu ko defee.
Mën nañ koo def sax. Mën nga ko def sax bu la neexee 50 minutes, lu ma laaj ma tontu ko bi isnillahi tabaaraka wa taala.
Allahu akbar.
Bismillah.
Man tamit si tontu laa bokk de, nay leer rek.
Waaw, d'accord. Léegi bu ci Serigne Saliou mën bëggut a tontu wala warut a tontu, après yow nga jël ko tontu ko. Mënu na ñaari tànk la Cheikh Baye maye, nga jàpp benn, moom mu jàpp benn. Après foofu la ñuy tëjee première partie bi sax, ndax ñu mën a avancer jàll ci deuxième partie. Léegi Serigne Cheikh, bismillah, ñu ngi jàpp 10 minutes.
Mais ñun tamit am na droit laaj tamit de.
Bien sûr. Après Non, yéen am ngeen droit laaj.
Wala moom rek mooy laaj, ok.
Léegi yéen bu ngeen paree, am ngeen kenn ku ci nekk 5 minutes pour laaj ko, mais moom am na.
Mohamed, léegi bàyyi naa la, Mohamed, may naa la tontu question yi, tontu question yi, dégg nga.
Ay.
Tontu question yi, may saaf nga tontu question. Mohamed, defal loolu.
Non, Serigne Non, pour ñu tëj première partie bi, baal leen ma rek, fi mu ne nii dama leen di imposer pour ñu tëj première partie bi, comme yéen ñaaram dooroon waxtaan wi, ci yéen ñaar rek lañ ko mën a résumer pour ñun ñu am lu ñu takk ci mbuus yóbbaale.
Kon mën nañu.
Xam nga li ma léegi moo tax yow Serigne Sall, yow laa bëgg ngay tontu. Voilà, yow laa bëgg ngay tontu pour liñ soxla ñu mën koo am. Léegi bismillah, Serigne Cheikh.
Waaw, amul problème, waaw, amul problème, may naa loolu, amul problème.
Jërëjëf.
Question, sëñ Saliou, xam naa sa micro bi nag dafay am écho de.
Te daa mel da ngaa nekk def yëfu Siise Siise. Léegi Seydi Ali, man question bi ma koy njëkk a laaj mooy ndax loxo ak xar-xanam melo la wala cër, ak ci fan lañ ko war a classé, ndax ci buntu melo wala ci buntu cër? Lii mooy première question bi. Bismillah.
Wala cër la.
Loxo ak xar kanam ban cër la? Loolu la may laaj daal.
Dafay laajte loxo ak karkaram melo la wala cër la, yaani sifa la wala udu la.
Loxo, waaw, foofu noonu la nga xam ne moom lañ fay wax rek mooy la ca boroom xam-xam ya wax, ndax bul fàtte ne la nga xam ne moo tënk débat bi mooy ci sifaat yi la ñuy wax. Dañuy wax ndax Yàlla am na loxo ak Yàlla am na xar kanam. Jëmmi loxo ak jëmmi xar kanam nag, boroom xam-xam yi ñoom dañ koo boole ci sifaat yi, dañ koo boole ci sifaat yi. Comme boo demee ci imaamu Tabari ak boo demee ci waa salafu saalix, ñoom dañ ne sifaat yi dañ koy joxe suñu borom Yàlla comme nam ko joxee boppam ak kem na ko yonent bi joxee. Boo demee tamit imaamu Tirmisi tamit rotal na loolu, muy ay texte yoo xam ne su ko yittewoowee ma liir ko firi ko insha allahu rabbi, insha allah. Kon loxo moom mi ngi noonu, loxo mooy loxo, kanam mooy kanam. Loolu arab la bu leer naññ insha allahu rabbi. Buñ ne al wajhu dafa leer.
Jërëjëf.
Wajhu googu nag baax na.
Xam naa Seydi Ali, bu tee comme ci temps wu question réponse lañ nekk, ni question yi di gàttee, su ko réponse yi mënoon na tënkoo rek pour ñu gagner du temps, ndax jamono taawil yi ak texte yi weesu na. Léegi ñi déggee ci ne tontu biñ mën a jàpp mooy loxo mooy loxo, maanaam sëñ Saliou xamul ndax loxo cër la wala loxo melo la, ndax loolu laa dégg. Bu dee dafa wax ne loxo melo la itam bañ koy dugal ci sifaat yi après, bismillah. Waaye daal man li ma doon laaj mooy loxo ak xar-xanam ak tànk, ndax cër lañ ci tudd wala melo lañ tudd? Man nag personnellement damaa jàpp ne ay cër lañu, duñu ay melo. Beneen question bi ma am mooy Yàlla dafa wax
Cheikh Baye, bëgguma toon si loolu wala.
Mohamed, yàkkamti nga jàkkaarloo, mais t'inquiète, bàyyil ma pare. Sëñ Saliou, yow dinañ am bis man ak yow, t'inquiète pas, incha allah.
Cheikh Baye, li ma lay tënkal pour nga noppalu, lépp lu Yàlla wax ci jëmmam loolu melokaan la. Pour ma tënkal la loolu, dégg nga?
D'accord, jërëjëf sëñ Saliou. Léegi Seydi Ali, sëñ Saliou, baal ma ci micro bi dafa am écho. Léegi sëñ Saliou, Seydi Ali, dégg nañ xam-xam bu bees, lépp lu Yàlla wax ci jëmmam ji loolu melokaan la.
Waaw.
Voilà, kon ñu déggee ci ne Yàlla amatul cër, kon ana tànk yeeg loxo yi, loolu amatul, disparaître na. Kon Yàlla ay melo kese la am. Jazakallahu xayran. Lii macha allah, sëñ Saliou, yow jox nga ma benn bombe nucléaire boo xamante ne missile Sarmat la, mais du ma ko dóor léegi. Lépp lu Yàlla wax ci boppam rek loolu melokaan la, du ay cër. Kon Yàlla amatul cër. Léegi beneen question bi mooy Yàlla su waxee ne wa yumsiku samaa an taqaa alal ardi illa bi iznihi, moom mooy téye asamaan pour mu bañ a daanu ci kaw suuf, ak mu waxaat ne wassamaawaatu matwiyaatun bi yaminihi, asamaan yi daf leen di tënk ci yaminam. Naka lay nit di nekkee ci kaw dara ba pare téye ko ci loxoom? Maanaam yow nga nekk ci biir ci kaw chaise ba pare dànk chaise bi ci sa biir loxo, ndax loolu lu mën a nekk la? Ay ci bismillah, sëñ Seydi Ali, lii mooy sama question bi.
Serigne Saliou, question baa ngi noonu, nee na wassamaawaatu matwiyaatun bi yaminihi, naka lay mbir di nekkee ci kaw mbir ba pare jël ko lem ko ci loxo ndeyjooram?
Ok, jërëjëf Cheikh Baye. Foofu la nga xam ne moom laa fay fàttaliwaat mooy, waaw, Mouhamed, waa ñëwal, Mouhamed ñëwal, ñëwal, Mouhamed ñëwal.
Cheikh Baye, man na waa ñëw yaa Seydi Ali wala.
Bu la Cheikh Baye joxe izna rek, bismillah.
Man ay kay nga ma def, mais allez-y.
Sa première question bi laa ñëw si deuxième bi. Sa première question bi li nga laajoon amul da amul ban la ko del amul problème. Nga ne Yàlla, nga ne melo ak cër, kanam ak loxo si nit cër la si moom, cër la lu ñu xam la. Bu dee si Yàlla xamuñu lan la, ndax inna Allah huwa samiul basir, Yàlla ne day dégg day gis, te gis bët moo koy def. Wala Yàlla du gis? Pourtant Yàlla ne day gis de, te gis bët a koy def. Bu dee si nit bët moo koy def, bu dee si Yàlla xamuñu ko, ndax Yàlla waxuñu lan lay gisee, waaye daal ne day gis. Yàlla ne am na kanam, am na kanam. Yàlla ne day dégg, dégg noppa koy def, te Yàlla ne day dégg. Kon nañ saxal Yàlla xanaa kon am na nopp. Pourtant Yàlla ne day dégg de, lan lay déggee xamuñu ko. Ku wax ni Yàlla du dégg tamit, kon lii xew xamu ko. Fekkee du dégg lii xew xamu ko, fekkee dafa gis du gis tamit lii xew xamu ko.
Te bu xamul li xew mun ñëw juger ëllëg yowmal xiyaam. Loolu leer na. Deuxième question bi moo la si daal di fàttali ma ko.
Xaar balaa ngay ñëw ci deuxième question bi. Baal ma tuuti sa micro. Léegi li nga wax ni dangaa gën a dugal sa bopp. Sëñ Saliou penalty 90 minutes la maye woon, yow penalty wu 120e minute 30 secondes nga maye. Maanaam Yàlla dafa wax ci ay nit ci Alxuraan, lahum azanun la yasmauna biha. Du nopp mooy dégg, nopp appareil kese la, waaye lii dégg dëgg-dëgg ci yuur la nekk, parce que am nañu am nopp te dégguñu, te danga koy gis fii ñu leen di tuddee ay tëx xawma lan, nopp déggul. Voilà, appareil kese la. Yàlla nag bi muy waxal boppam waxul ne dafa am nopp, waxul ne dafa am bët, bët tamit gisut, parce que am na ay gumba njàccaar ñoo xam ne dañuy seen bët yi day xulleeku te duñu gis. Voilà, lahum a'yunun la yubsiruna biha. Kon bët gisul, appareil kese la. Et Yàlla il a bien fait ba saxalalul boppam bët, saxalalul boppam nopp, dégg la saxal boppam ak gis. Te nit mën naa gis, mën a am gis-gis ci doomi aadama rek, ah, wala mbir mën.
Cheikh Baye, mais dogguma la, est-ce que doo
Seydi Serigne Saliou, may ma, Serigne Saliou, bàyyi ko mu daaneel. Serigne Saliou, Serigne Saliou, bàyyi ko mu daaneel.
Nee naa la lépp loo xamante ne ni suñu borom Yàlla saxalal na ko ci boppam, loolu sifaat la. Est-ce que doo ñëw foofu?
Da ngeen ma dimbale tuuti rek ngir Yàlla, bañ a dagg sama
Waaw, ñëw waaw.
Waaw, ñu def kenn kenn rek.
Bu leen def yëfu salafiste, nañ def kenn kenn wala ngeen xool ngeen koy doxalee. Léegi man mën naa wax ne texte bi dégg naa ko, texte bi Seydi Ali bind dégg naa ko dëgg-dëgg, wala Seydi Ali am benn conférence mu def ma ne cey kii moo am dégg-dégg. Dégg-dégg yooyu jubluwuma ci nopp bi, kii moo mën a dégg jubluwuma ci nopp bi. Voilà, donc Yàlla su ne inna Allah huwa samiul basir, waxul ne Yàlla dafa am nopp, waxul ne Yàlla dafa am bët. Yéen ñiy saxal nopp foofa nag, wala yéen ñi fay saxal bët, yéen yéen ay mujassima yi bu boobaa. Ku fa saxal loolu moom mooy mujassim bu boobaa, ndax moom moo utal Yàlla appareil. Donc Yàlla dafay dégg, dafay gis. Naka lay déggee ak lan lay déggee, ñun loolu lijjantiwuñ ko, parce que ñun dañuy dugg ci mazhabu tafwid foofu. Waaye yéen nag bu ngeen fa saxalee lay benn cër, yéen ay am problème. Fi ñu amee wuute ak yéen mooy da ngeen ne Yàlla dafa am ay melo, mooy sifaat. Ñu ne leen ay ci bismillah, jox leen ñu exemple, ngeen indi ñu ay cër, loo xam ne ay cër la mais du melo. Loxo cër la, du melo. Tànk cër la, du melo. Xar xanam muy visage cër la, du melo. Fii lañ amee problème ak yéen. Da ngeen ñoo waroon a indil ay loo xam ne melo la ci nit ki. Xam-xam melo la, ñuul wala xees melo la.
Dama lay dog, bul lëntal. Nee nee naa la Non, da ngay lëntal.
Sëñ Saliou, sëñ Saliou, s'il te plaît, sëñ Saliou, sëñ Saliou, s'il te plaît.
Nee naa la lépp lu Yàlla askanele boppam, loolu melo la, loolu melo la, du cër. Wax naa la ko sànq de, lépp loo xam ne Yàlla da koo jox boppam, loolu melo la.
Sëñ Saliou, sëñ Saliou, s'il te plaît.
Waaw, ñëwal, damay bañ nga lëntal rek, ñëwal.
S'il te plaît. Léegi yéen dañ leen a laaj exemple ci ay melo, ngeen dem indil ñu ay cër teg. Ñun laajuñ leen woon ay cër, ay melo lañ leen laajoon. Yéen a tuddee bopp buntu bi sax as sifaat. Ñu ne leen ay ci bismillah, donné nous des exemples, ngeen dem indi ay cër. Léegi sëñ Saliou, yow nga wax benn kawteef ak jombalaan, mooy lépp lu Yàlla askanee boppam loolu ay melo la. Kon Yàlla amatul jëf finalement, amatul ay afaal, ay melo kese la am, ay sifaat kese. Lan ana afaal yi? Kon sàkk gim sàkk ak dugal gi muy dugal aljanna ak safara ak fay gi muy fay, loolu yëpp ci melo Yàlla yi la bokk. Maanaam kon Yàlla amatul benn jëf, Yàlla amatul jëmm, kon finalement zaatullahi amatul, amatul nafsu, kon ay melo kese la am. Sëñ Saliou, li nga wax nii maanaam xëy na li ngay lekk, li ngay añee mu xaw ma li ngay jogonaloo moo neex, mais soo xalaatoon tuuti doo ko wax. C'est gravissime en fait. Lépp lu Yàlla saxalal boppam loolu ay melo la. Te yéen a ubbi buntu al afaalu, as sifaatu, azzaat ak xawma lan, ba seen Ibnu Taymiya moom def tawxid ñett: tawxidul rububiyya, tawxidul uluhiyya, tawxidul asmaa wa sifaat. Ana asmaa yi kon? Te nga ne lépp lu Yàlla askanale boppam ay sifaat la. Kon Yàlla askanewul boppam loo xam ne ismu kese la, askanewul boppam loo xam ne zaatu kese la. Allahul mustaan. Seen problème mooy da ngeen na mënul a distinguer entre sifa ak lu dul sifa. Qudratu sifa la, alqawiyu, rahmatu sifa la, ashafaqatu, al mu'ti, assaxaawu yu mel noonu, loolu ay sifaat lañ ci nit ki.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.